Nga ñu mën a wax ci góor gu tedd googu muy Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha?
Cheikh Seyd Mouhamadoul Moustapha.
Radiyallahu taala anhu.
Damay wax ne su fekkoonte ne àddina géejug deret la, sol na lu weex tàll, xuus ci ba jàll, benn toq deret laalu ko.
Allahu akbar.
La ñu wax ne alqaaka fil yammi maktufan wa qaala lahu iyaaka iyaaka an laa tabtul ma. Yeew naa la ba nga dëggal ma yoromal buum gi, sànni la ci teen bi. Waaye waaye bul ma nëxalal ndox mi, du yomb. Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha dugg na ci teen bi ba génn, weñ sax naawul.
Allahu akbar.
Fa tabaarakallahu. Loolu nag li koy maye mooy jikko ju rafet ak mayug Yàlla gu muy may jaam bu ko neex. Xam nga may Yàlla yi
Waaw.
du ne jaam a koy bëgg Yàlla may ko ko, Yàlla lay soob mu may ko jaam.
Dëgg la.
Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha nag dafa bokk ci ñi nga xam ne Yàlla moo ko may. Dégg naa ci mag mu baax mu wax ne Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu wax na ne su ma Maodo jurul woon itam ma donn Maodo. Kon may gu Yàlla may Seydi Aboubacar Sy la.
Radiyallahu taala anhu.
Waaye Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha mii itam, Seydi Aboubacar Sy mooy wuy juróom, waaye bu dul woon a wuy juróom itam mu donn ko.
Wallaay dëgg la.
Ndaxte taxawaayam ci diine ji ak taxawaayam ci bokk gi ak taxawaayam ci tariqa bi, waaye jiitu yooyu yépp taxawaayam ci boppam.
Est-ce que
Dafa wegu woon.
Dëgg la.
Ba yabul kenn, kenn yabu ko.
Allahu akbar.
Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha noonu la weloon.
Radiyallahu taala anhu.
Jaamu Yàlla itam ba boo ko gisee xam ni piir kii nga gis jaamu Yàlla bu jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Jël njabootam itam teg leen ci yoon woo xam ne nitu Yàlla bu àggul fa mu àgg, doo mën a tege sa njaboot ca yoon wa mu teg seen njaboot. Ndax toog fi mu toog, jógu fi. Musoo dégg genn gàmm gu ne sëñ Moustapha moo fa toog di waxtaan ak njabootam. Musoo fekk dégg benn tàntu ñu ne Sëriñ Moustapha moo fa toog di teg njabootam ci yoon. Te bokk na ci li gën a yéeme ci njabootam, sëñ Mansour borom daara ji nga xam ne dafa samoon safoon xorom, am wilaaya, amuk dal, di rakkam, mat la mu doon sëkk.
Wallahi.
Bu nu masaan jógee Louga ànd ak sunu mag ñu baax ñooñu, Sëriñ Moustapha da ngay seet ñi mu àndaloon di jaamu Yàlla ñuy ay taalibeem, koo ci gis rek mat na sëriñu gaa yi.
Wallahi dëgg la.
Loolu la ko Yàlla defaloon.
Wallahi.
Te xoolal li ma lay bëgg a wax. Xoolal Modou Fati foofu, Modou Fati gi ca Ndombo, xoolal tolluwaayam. Xoolal góor gi Mbay Ñaan. Xoolal góor gi Alaaji Racine Mbay ca Louga. Xoolal góor gi Alaaji Omar Cissé ca Louga. Xoolal mag ñooñu mu àndaloon nga xam ne koo ci gis rek mu mat sëkk la mu doon. Ba pare ñoom koo ci masaan fekk mu toog ak Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha day mel ni dootul noyyi.
Allahu akbar. Ndax cër bi.
Ndax cëru Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha bu ñu xam ak fa ñu toll.
Allahu akbar.
Kooku mooy Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha. Kooku nag moo fi bàyyi ndono.
Moo fi bàyyi ndono.
Moo fi bàyyi ndono.
Est-ce que
Ndono li mu tudde ko ki ko yar,
Mu tudde ko
Haji Mouhamadul Mansour bal xaw mi.
Radiyallahu taala anhu.
Moom la tudde Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour bii.
Est-ce que moom Sëriñ Mansour Sy Jamil.
Waaw. Mu donn turandoom nag
Est-ce que
ci saf sàpp gi ba ko ko sex yàbbi ko.
Maa la ko wax.
Maa la ko wax man de.
Wallaay dëgg la. Wér la.
Doon baayam Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha ca toogaay ba. Doon maamam Seydi Aboubacar Sy radiyallahu taala anhu ca wilaaya ga. Waaye nag tooge toogaayu maamam Malick Sall.
Wallahi.
Maamam Malick Sall dafa amoon benn taalibe bu ñuy wax Bakar Mareema Mbay.
Bakar Marema Mbay.
Bakar Mareema Mbay moo jur Alaaji Daam Jóob Mansour.
Est-ce que suñu baay bu baax ba.
Waaw, kooku Bakar Mareema Mbay mi ko jur, maam Ngunta Jóob moo ko jur.
Maam Ngunta Jóob, wallahi.
Ngunta Faati. Li tax nga xam ne yëf yi doonante la. Gaa yi nee nañu ko ku boot bukki xaj baw la.
Waaw, dëgg la.
Munta ñàkk.
Déedéet.
Maam Ngunta dafa nekk Njàmbur. Teg bëtam ci Seydi El Hadji Malick, mu doy ko ci yéppi fan.
Radiyallahu taala anhu.
Mu jël léppam teg ànd ak Maodo. Lu bari mu fay bàyyi njabootam di fekk Maodo Tiwaawoon.
Radiyallahu anhu.
Njàmbur lañuy ñoo xam ne ay liggéeykat lañu.
Dëgg la.
Tey wax.
Dëgg la.
Ñu dem ba ne Ngunta day toolam yépp danañu booy ndax liggéeyatul, daa topp Maodo rek. Bu Maodo demee Tiwaawoon mu dem Tiwaawoon, bu dellu see mu ne Seydi El Hadji Malick dégg rooma ndaati mag ña.
Est-ce que Allahu
Li ngeen di wax, nu ngeen koy waxee ci tubaab? Romandaat am na nu ñu koy waxee ci tubaab, maanaam li nit ñi wax te di ko nëbb, di ko mun-munee. Loolu mooy romandaat ci wolof. Tubaab am na nu mu ko tudde de.
Est-ce que
Bi mu ko déggee, Bi mu ko déggee, Rumeur la tudd.
jàppale leen ñu ci. Waaw. Rumeur.
Rumeur.
Waaw, wallaay.
Maa ngi di wax rumeur ne ma Ngunta toolam yi dana booy, ba Seydi El Hadji Malick dégg ko. Leen wax ngeen dëgg de, mën naa nekk day toolam mën naa booy, waaye moom de soxlaam dootu booy. Kër Ngunta soxla du fa booy.
Maanaam ay toolam mën naa booy,
waaye soxlaam moom dootu booy, te koy bay soxlaa tax.
Wallaay.
Seydi El Hadji Malick nu ngoog.
Radiyallahu taala anhu.
Kooku nag mooy maamu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha.
Est-ce que
Loolu moo tax ba tey jii kër Ngunta la fa Maodo waxoon rek moo fa ne. Moustapha jóg te du fa jóg. Te waxu Maodo kat day màgg di dem ak jamono. Lu Maodo ma sa wax nga xool ko, boo ko xoolee day màgg ni jamono di màgg.
Wallaahi dëgg.
Moo lu mu wax ak lu mu bind ñooyam. Xoolal xilaasu zahab bii rek.
Xilaas zahab.
Fu ñu ko woyee rek ñu mel day mel ne démb lañ ko doog a fu ñu ko woyee wasal yéen yaay laa bés bu nekk, waaye buñ ne wasal.
Du ngeen ñu ci may.
يا إلهي وزيا أبدا، وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مولانا وصليا يا إلهي
وجزيا أبدا أن محمدنا المختار في
القدم.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا، وصليا يا إلهي وزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم.
مولانا وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا
والله
محمدنا المختار في القدم.
موضني الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدينا بوجود البدر ذي القدم.
مولانا وصليا يا
إلهي
وزيا أبدا
Wallahi.
محمدنا المختار في القدم.
موضني ثم الصلاة وتسليم يفوق على مسك ورد على ذي الفضل والقدم.
عودنا وسليا يا إلهي وزيا أبدا أن
إلهي والله
محمدنا المختار في القدم.
موضني وآله المهتدين الخيرة الكرماء المتامي سيرة المختار والقدم.
عودنا وسليا يا إلهي وزيا أبدا أن
إلهي والله
محمدنا المختار في
سيد الحاج مالك ما أرعد الرعد والرخاء وتنحب بالهدي لها وجرى دمع من القلم.
عودنا وسليا يا
إلهي
وزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
موضني وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أنا محمدنا المختار في القدم.
عودنا وسليا يا
إلهي
وزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
Cheikh Hadj Malick dafa xam yonent bi, waaye tamit ni mu tëggee xilaas bi ni nga ko waxee, fa tabaarakallah.
Xam nga way wi ñu mujj a way rek moo lay won ne
Waaw.
téere Seydil Hadji Malick bi ñuy wax xilaas ak leneen lu mu dul moom du màggat, bis bu ne day gën a bees. Xoolal li mu ñaan.
Waaw.
Mu ñaan ba pare ne ñaan gi may ñaan dama koy ñaan maa araada raadu. Xoolal fi léegi mi ngi dënnu.
La ilaha.
Waaw, kañ la dënnu di arrêté?
Adduna bi xaw ma ko.
Feeg mi ngi dënnu rek, maa ngi ñaan sama ñaan gi ma ñaan ci yonent bi, Yàlla na ko Yàlla di lëwal muy dem ak leneen lu mu àndal itam. Kon téere bi ci la.
Wallahi.
Li mu wax lépp ci la. Li mu bind lépp ci la. Wal warqaa u tanxibu. Fi léeg petax mi ngi di jiitu.
La ilaha illa.
Min adiliye ci tàggam. Maa ngi ñaan salaat ak salaam bu mu deñ di dotti ci yonent bi ak njabootam ak li ma bind ak li ma wax.
Amiin ya rabbal sallallahu.
Wajaraa.
Wajara.
Feeg yaa ngi jël bindukaay.
Waaw.
Di ko teg ci lu weex mbaa lu mu.
Waaw.
Mu fay bàyyi jeexital buñ naan nangam la.
Waaw.
Wajaraa feeg mi ngi daw. Damoon rangooñ minal xalami di tukkee ci xalima man Maodo. Maa ngi ñaan li ma ñaan Yàlla di ko nangu ba faw. Lii du jeex.
Kon Maodo chaque seconde mi ngi julli.
Chaque seconde mu ngi julli ci yonent bi, chaque seconde mi ngi ñaan Yàlla, chaque seconde Yàlla ngi koy nangu la mu ñaan, ndax Yàlla du nangu ba pare delloo te nangu na ba noppi.
Wallahi.
Moo tax sëtam bii nga xam ne nag mooy Cheikh Seyd Mouhamadunil Mansour, gis-gisam ci ñaari fànn boo ko xool rek dafa mas a am ku ko wax ne ko
Waaw.
ku fi mel ñaari, ku fi mel ne tamit ñu tëggale ñaari boor, dafa am ku ko mas a wax. Ma ne ko sëñ bi loolu dëgg la, moom nga ñaari boor nga. Buñ la ci tëggee yoon la, buñ demee ci diine ji yaaman.
Dëgg la.
Buñ demee ci addina bi yaaman, ñaari boor yaa ngo.
Wallaay wallaay dëgg la wallaay.
Kooku da waa tëgg.
Wallaay dëgg la.
Fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiina. Kooku nag ci gis-gisam moom Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour moo sabab jataay bii tey.
Ah, macha Allah taala.
Muy li nga xam ne moom nga wax te mooy conférence bii nga xam ne moom la ñuy def ren di ci 23eelu at.
Ah, ren mooy 21e édition.
2003 la Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour nekk ca Ijaas di fa liggéey. Benn taalibeem nekk fa boo xam ne fii la jànge ba sori ci jàng, dem Soudan jàng fa ba Yàlla yóbbu ko Caire. Te xam nga sëñ Mouhamadou Mansour, bëgg-bëggam yépp xam-xam la.
Wallahi dëgg la.
Sëñ Mansour,
Hafizahullah wa
ku nangoo wut xam-xam, nangu naa jël li mu am lépp def ko ci yow ndax wut gi ngay wut xam-xam.
Dëgg la, wallahi wallahi, xam-xam rek ko ñor.
Xam-xam rek moo ko ñor. Loolu moo tax li ko Yàlla dénk ci ay téere amul fu mu ko def. Te téere yi kat kaset yee ko ëpp.
Te moom ci boppam bibliothèque la.
Te moom ci boppam bibliothèque la boo nga xam ne la Seydi El Hadji Malick waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne salli ala lawxika al mahfuz ashraf min kulli al xalaa'iqi.
La ilaha illa Allah. Lawxika al mahfuz.
Ah, Seydi El Hadji Malick nee na
radiyallahu taala anhu.
Maa ngi julli di jullilu ci lawxul mahfuz bi nga xam ne moo gën a tedd ci li Yàlla bind. Xam nga kooku waxul lawxul mahfuz bi, sallallahu alayhi wa sallam lay wax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xol ba.
Wallahi ashraf al xalq.
Ashraf al xalq.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour ci cër yooyu ci la ko Yàlla tibbale ci fànn yépp. Mu nekk ca Ijaas, dajee faak taalibeem boobu ñu di ko wax Pape Modou Diouf. Baayam góor gi Abdou Karim Diouf àndoon ak Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha ba am ko ca. Mu dem jàngi ba xam li ñépp xam, lu ëpp ci ñi jànge fa mu jànge, ba ñu dikkee leneen la ñuy wax, yeneen la ñuy dox.
La ilaha illallah.
Weddi mag ñi.
Subhanallah.
Lu bari ci ñoom laa wax nag.
Bëri na ci, dëgg la, bëri na ci kañ.
Waaye moom mu dikk dëggal la baayam dëggaloon, dëggal li mag ñi dëggaloon.
Wallahi.
Ba Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour xool ko ca Arabie Saoudite, xam ne kii fi mu teg tànkam foofu la. Mag jàpp na ci ay tànkam. Mu yebal ko ne ko na nga dellu daayira ba nga xam ne ca nga bokkoon ca Sénégal. Jox naa leen ndigal, soo demee na ngeen def conférence ca buntu kër gi. Gis nga ñaari, gis nga conférence bii. Bañ ko njëkkee def ci buntu kër gi, ñaari baas la. Pape Modou Diouf moo ko doon def, man maa ko doon modéré.
Est-ce que moom moo doon, Pape Modou Diouf moo doon?
Pape Modou Diouf moo doon def conférence bi, man maa ko doon modéré. Fekk sax Seyd Mouhamadou Mansour moo ko yebal ne ko demal, boo demee ngir taxawu ko.
Est-ce que
Mu ñëw bureau Pape Sow, daayira Pape Sow la bokk moom Pape Modou Diouf, lu jiitu mu dem jàngi. Daayira boobu ba mu dikkee ca la continué waat pour wan la ne dafa teggiwul tànkam fa ko mag ñi tegoon.
Est-ce que
Ñu def ko 2 at ba ko ñettee, Cheikh Seyd Mouhamadou Mansour ñëw. Bi ko daayira Pape Sow tàggoo ne ko dañoo bëgg a def conférence bi, mu ne leen mën naa leen ne bàyyi ngeen def ko, demee ci charte. Dootu leen ko manqué.
Waaw.
Ñu ne ko dootu na ko manqué.
Est-ce que
Mu ne leen ëcca. Joxoñam boobee mu joxoñoon mooy joxoñ bi koy doxal ba tey. Gis nga am na koo xam ne bu joxoñee baaraam ba demul, am na lu ànd ak baaraam ba.
Waaw, dëgg la de.
Na nga ko xool ci 100 oto yu jiitu rek di daw.
Waaw.
Benn police taxaw seen gannaaw di joxoñ oto yi ñuy wàcc tali bi.
Waaw, dëgg la.
Du baaraam ba de, dafa am lu ànd ak baaraam ba moo tax oto yi wàcc.
Kon du baaraam bi mooy wàcc oto yi.
Déedéet, du baaraam ba de.
Waaw, daa am lu ànd ak, wallaay dëgg la.
Daa am lu ànd ak baaraam ba. Walaay daa ànd ak lu ànd ak baaraam ba.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour nag joxoñ boobu la joxoñ gaa yi doxal ko. Wax naa ko ko ren ci gàmmu Louga gi ñuy gàmmu. Gis nga gàmmu Louga, gàmmu gu rëy la. Sëñ Babacar Sy moo ko tegoon ci loxo Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, mu di ko doxal. Waaye sëñ Moustapha daaw fa dem.
Da ci daan yebal.
Njabootam rek la daan yebal.
Est-ce que
Teg ko ci loxoy mag ñu baax ñu di ko doxal. Bi mu fi bàyyee ko, teg ko ci loxo Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour. Diiru Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha yor ko ba 2025 bii.
2026.
Ba 2025 bii laay wax.
Waaw, bi ñu passé.
Waaw, bi ñu passé. Fu ñu ko mas di jàppee dañ koy jàpp 6 wala 7 mois avant. Mag ñi dañ ko daan jàpp 7 wala 6 mois avant. Mu doog a sotti. Te léeg-léeg ñu jàpp ko 6 mois sax te boo accès ñu ami problème. Daana am. Maa fekkee.
Ndax bis benn toll.
Waaw.
Waaw.
Góor gi bàyyi ba mu des weer ak 10 fan mu woonu nu dikk mu ne jàpp naa gàmmu gi. Waaw.
Te daa ngeen ko waajal 6 mois.
Gis nga keroog ba mu ko waxee. Ñun ñëpp ba ñuy génn ku tiitul amul. Ku la ne tiitu ma daa wax lu ko neex, waaye man de kon tiit naa te man gaaw maa tiit na.
Wallaay dëgg la.
Fa tabaarakallaa, waaye nag mu am njaboot gu ko mat, ñu dem Louga rek. Xam ne góor gi martaba la waxe. Te bu ñu doxee ci martabaam lépp dox. No ñu dox ci martabaam. Waaye nu gàmmu gàmmu goo xam ne kenn musu ko gàmm.
Foofu ci Louga.
Kenn musu koo gis. Déwén invité naa la.
Incha allahu taala.
Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin, kooku mooy Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour.
Wallahi.
Mu teg nag conférence bi. Mu jàppee ko noonu ca Musdalifa. Joxe foofu Mouhamadou Pape Mamadou Diouf 2003 mu jox ko fa ndigal.
2023.
Ñu ñëw ñu di ko doxal. Bi ñu ko tàmbalee doxal ak léegi, ñi ko fi taxawee bare nañu. Rawaxaan Mbay taxawee na ko fi.
Ndeysaan, yàlla na Yàlla yokk wéram.
Serigne Maodo Dia taxawee na ko fi. Ndeysaan, way juróom wu baax wa, Serigne Abdul Aziz Al Amin
Radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu, su masaan toog ba di ko waxtaanee da ngay yaakaar ni lii lu dootul jeex ci àddina la.
Allahu akbar.
Ca toogaay bu jekk ba, Éloquence ba, Dal ga, ak xam-xam ba nga xam ne day bëll.
Wallahi, wallahi. Wallahi ak yiw. Wallahi. Wallahi.
Fa tabaarakallaahu ahsana xaaliqiina.
Wallahi.
Ke boo koy xool doo doyal.
Wallahi dëgg la, sëriñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu.
Teg na ko ci loxo Serigne Mbay Sy Mansour, Serigne Mbay Si Abdou, moom tam mu di ko doxal. Papam Pap Malick doxal na ko fi moom tam. Fa tabaarakallaahu yépp di rafet.
Macha allah.
Ba tey jii nu toll ci 2026. Ñu daan ko defee ci buntu kër gi.
Waaw.
Ba xajatu fa.
Xajatul léegi foofu.
Ñu di ko def ci terrain bi nga xam ne moo sësoon ci kër gi.
Waaw.
Waaye foofa it xajatu fa.
Est-ce que.
Tey nag ñu yóbbu ko place de l'Obélisque.
Allahu akbar. Lan moo tax wala ñu yóbbu place Obélisque, ndax xataayu béréb
Li tax ñu yóbbu ko fa dëgg-dëgg sax mooy foofa dafa am liggéey buñ fay def. Waaye nag xataay bala ndax xajatuñ fa.
Dëgg la.
Ndax daaw ku fekkee la nu tànt foofa ak la fa dajee ci aw nit nga xam ne xajatuñ fa.
Dëgg la.
Waaye sax sëñ Mouhamadou Moussa woy juróom waxoon na ko. Góor googu kenn xamul lu mu.
Wallahi.
Dane woon lu ñu sos, mag ñi lu ñu sos ci dëgg lañ ko sos.
Dëgg la.
Te nee na lu ñu sos ci dëgg, njëlbéen nga day sew, waaye mujj ga day rëy.
Dëgg la.
Kooku Basiraam lu ma yéem la woon. Lu ma yéem la woon Basiraam.
Wallahi.
Gis nga 1980, wallahi li ma lay wax moo am. 1980 la woo Njàmbur, woo Waalo. Sëñ Moustapha Sy laa la wax de. Woo Njàmbur, woo Waalo, woo Saalum, ay taalib yëpp ñu daje, mu ne leen daaw gaaw leen wuti kër jam ñaajo.
Est-ce que.
80 laa la wax de, loolu ko waxoon.
Ah.
1900 maa ngi toog, mu ne dem leen wuti kër jam ñaajo. Fa la dëkk bi jëm.
Jam ñaajo.
Waaw, booba la ko waxoon 1980, maa fekkee.
Dara dara nekku fa.
Booba àll boo xam ne kenn ñi mu fa dugg, kenn ñi mu fa dugg.
Est-ce que.
Non, xam nga mbër.
Seen gis-gis dafa sori.
Xam nga mbër.
Mbër.
Mbër ah.
Mbër yi bëri.
Ku la jàggi ruur mooy mbër.
Waaw, dinaa koy dégg.
Man sama mbër daf may jàggi ruur, ñii dañ maa jàggi ruur.
Wallaay dëgg la.
Jàggi sama baay ruur, jàggi ma ruur loolu.
Wallahi wallahi.
Tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiin. Su ko defee loolu mooy.
Mooy ñëw nga ci cosaanal.
Mooy cosaanu conférence bi.
Conférence bi.
Bi nga xam ne Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour moo ko taxaw ba mu agsi fii tey. Tàmbalee ko ci ñaari baas ba tey mu agsi ci 100 baas.
Allahu akbar. Est-ce que.
Loolu kon ku ne xam na ne dëgg rek lay doon.
Wallahi wallahi wallahi. Ren ñu jàpp ko incha allah le 21
Le 21 février lañ ko jàpp, muy samedi bii du ñëw. Moom conférence bi toujours bu ñu duggee ci koor gi, samedi bi ñuy njëkk a jot rek moom lañ koy def.
Maanaam saa wuñ duggee ci koor.
Saa buñ duggee ci koor gi rek, samedi ba ci jëkk.
Te incha Allah premier samedi mooy samedi bii di.
Te premier samedi mooy le 21.
Incha Allah taala, ndax suba la ñu fas yéene séntu weer.
Ndax moom buñ ko séentoo suba.
Incha Allah.
Séen ko. Daanu woor. Buñ ko wóorul daanu woor alxames.
Incha Allah. Incha Allah.
Bu ñu wooree alxames nag, àjjuma ci la bokk.
Waaw, ci la
Xanaa kon samedi dañ koy ci la bokk, mooy premier samedi.
Samedi kay mooy premier samedi.
Fa tabaarakallaa, kon ñëpp ñu ngi woo ñëpp ci premier samedi boobu.
Incha Allah.
Ñu wuy suñu place de l'Obélisque. Déglu Seyd Mouhamadul Mansour ak way juróom wu tedd wi, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Mu baax mi.
Est-ce que
Boroom xam-xam bi ci daara ji. Ci toogaay bu mat, toogaay bi mu toog. Toog ko mat ko. Boo dendeeg moom muy waxtaan, boo jàngul na nga ko xaw a sori.
Waaw, dëgg la de, day tàmbali di la dégg.
Boo jàngul, na nga ko sori. Boo mel ne man, sori ko rek.
Wax nga dëgg.
Boo ko defee du la jege, du la kii.
Wax nga dëgg.
Waaye boo ko jegee ëpp law fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Waaye nag loolu du moom. Dañoo wax ne lawnul maa i lawnu inaa'iha.
Loolu mooy lan?
Ndox amul melokaan, ndab la ko def rek lay mel. Seydil Hadj Malick moo def gaa yi.
Radiyallahu taala anhu, est-ce que wallahi lépp Seydi Hadj Radiyallahu taala.
Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Su ko defee loolu mooy.
Macha Allah. Léegi comme ni nga ko waxee, tabarakallahu, conférence bi ren ñu ngi ko jàpp le 21 février. Indil nga ñu cosaan bi, ñu ngi ko tàmbali depuis 2003. Ni nga ko waxee, Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour joxe woon ndigal li, macha Allahu taala, àndoon ci nag ak ay baayam. Tabarakallahu, ni nga ko waxee, Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, macha Allahu taala, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, Cheikh El Hadj Malick Sy, Sëriñ Babacar Sy Mansour. Nga xam ne buñ ne conférence su Kër Seydi Jamil dafa bokk ci programme xadra Maam.